Le lendemain ou 2 jours après, j'arrive à New York, ma gis Youssou Ndour. C'est quoi?
Loola la.
Loola la. Ñàkk fay waay yow.
Alfi def na 100 mètres bi.
Ayya, tiit nañu, dégg nga? Xanaa dégg ngeen Alfi, xanaa dégg nga. Excited kay toog waay, kay toog waay, fii dara amu fi waay, béy ma waay, kay toog, béy ma wooy. Ma laa bu sa fit bi. Alfi, mbaa deewuloo?
Da ngay
Mbaa deewuloo?
Non.
Yow tamit da nga tiitoon, da nga tiitoon.
Ah, bañ a tiit, papa.
Mais attends, kan moo def bruit boobu tamit? Ñi ñoo ko
Je racontais donc ma yegg New York rek, Youssou, au lieu mu nuyu ma, li ma njëkk a wax mooy: mais lan moo xewoon démb? Man ko xaw ma ko, gaz bu explosé. Voilà, yàlla nañu Yàlla.